Auzubillahi mina sheytaani rajim. Bismillahi arrahmaani rahim. Kun Fayakoun TV ñu ngi leen di siyaare bu baax te di leen baal xaq te di leen ko baalu, di leen wax seen YouTube Kun Fayakoun mi ngi nii, di xam ne jàngale ak xamle moom moo ko tax a jóg. Seen mbokk Seex Ibra boroom saraxi di leen ko defal, di leen wax ngeen gën a abonné tey partagé tey seen vidéo yi bu baax a baax a baax a baax, ànd ak ñun ci liggéey bi. Tey nag a duhaawu xalifati moom la leen indil, duhaa boo xam ne lépp loo ci sàkku, wallahi képp koo xam ne am nga aajo bu rëy a rëy rëy ak bu mën a doon, bu fekkee mën ngaa wut nit mu defal la ko, nga wut ku fekkee mën nga ko defal sa bopp, defal ko sa bopp. Wallahi ay su benn yoon nga koy dóor, aajo booba faju ak bu mu mën a doon nag ngay xëccoo, lu mu mën a doon ngay xëccoo, wala danga bëgg soxna sooy xëccoo, wala danga bëgg place booy xëccoo, wala looy def rek te bëgg koo am, na nga fexe ba def lii. Waaw, toogaay nag ku ñeme toogaay. Istixfaar mais astaxfirullah trois fois, bismillahi rahmaani rahim, fatihatul kitab benn yoon, salaatul fatih benn yoon, basmala mooy bismillahi rahmaani rahim 12 000, bismillahi rahmaani rahim 12 000 fois. Nga def yàlla tiifu, yàlla tiifu am xaw yi nga koy def muy 16 641, 16 641. Waaw, lii di ngeen di fay nit seen xaalis mu defal leen ko, bal bu tàkk la. Nga tëje ko salaatul fatih. Boo ko tëjee salaatul fatih, nga def laysa laha min dunillahi kaasifatun. Aaya bu doy waare yi ni di leen si ñëw. Wallahi benn yoon nga koy dóor, aajo boobu faju. Di leen waxaat ngeen jéem a def lii, ndax lii lu am solo la. Aajo boo mën a am, fexee la toog def lii, incha allah.